Prix yi dina gën a wàññeeku. Mais ah, métti na de, c'est très dur.
Ah, dëgg la de, wax dëgg Yàlla, c'est que nit ñi nag dañ dul am jàngat bi. Xam nga fii Europe, chaque mois de janvier fii dañuy yokk salaire yi, mais ni ñuy yokkee salaire yi noonu la ñuy yokkee transport bi, noonu la ñuy yokkee kii yi, mais yiñ ciy yokk mënoo koo xàmme. Tey mën nañoo yokk 1 centime ci benn meew, xam nga loolu pour nga xam ko sax day jafe. Mën nañoo yokk 2 centimes ci benn kii, yow doo ci bàyyi xel. Mais ni ñuy yokkee salaire yi noonu la ñuy yokkee tamit lekk gi, noonu la ñuy yokkee transport yi, noonu la ñuy yokkee lépp. Mais dañuy leer na yow yokk nañ sa salaire. Mais nag nañ waxante dëgg, Sénégal tam noonu la affaire yi di chéré. Booy jënd yow doo ci am seetlu, mais boo amee seetlu dëgg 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 dëgg, nga teg jàngat nii, nga xool, nga toog, nga xam ni kon foofu Sénégal vie bi dafa cher.
Non, c'est trop cher.
Dafa cher, même bu ñuy bay dundee, qualité bi ñuy bay dundee, qualité bi ñuy export bi lañ koy wax xaw ma li ñuy indi moo nekk li nga xam ne dañ koy jële ci yeneen réew yi. Sénégal yi moom la ñuy gën a consommer. Tey bu dee ceeb bi Sénégal di bay, gisoo benn kër di ko togg.
Non, c'est vrai.
Parce que boo waxee ñu ne ceeb bi gaawut a ñor, dafa bëri tànn, dafa bëri nit ñi bu ñuy jënd ay ceebu kii la ñuy jënd, thaïlandaise wala ceebu Chine yi wala ceebu yasmine wala parfumé bi nga xamante ne yëpp import et kii la, export la, moom la ñuy jënd. Tey macaroni bii bu amee consommé local, dañ naan la jëndal bii jóge Dubaay moo gën. Jëndal macaroni tubaab bi. Bu dee pombiteer bii, pombiteeru mbay bii kenn du la ko toggal. Ñëpp koo wax dañ naan la toggal ma pombiteeru tubaab laay jënd. Bu dee soble mbay bii, dañ naan du ma ko togg parce que dafa bëri ndox. Kuy jënd da nga naan, boo yónni sa doom da nga naan ko jëndal ma soble tubaab. Man mii nii di wax ak yow, soble mbay daaw ma ko togg, daaw ma ko togg. Boo ko toggee yaasa day mel ni ruy, xanaa ci ceeb nga nokkos ko rek mu seey. Waaye soble mbay bii nga togg ko yaasa dina am goût, mais day mel ni ñëpp soble tubaab la ñuy kii. Kon man consommé local bi, man comprendre ma ban njëriñ la amal Sénégal, xaw ma. Wala kon bu fekkee dañ koy bay, ñu bay ko mu baax, ñu bayee ko noo xamante ne nit ñi dinañ ci am accès. Mais niñ koy kiiyee moom Moodu, bu dee ceeb bi dafa bëri tànn.
Da ngay tànn et de ce fait temps bi ngay am perte, temps bi ngay perte ci loolu ou bien xaar bi ñu ciy dolliwaat pour mu gën a neex, tu préfères dem jëndi ko loo xam ni doo ci sonn.
Ah, kon daal xam naa ne mbay mi kon farlu wuñ ci, wala kon ñu def ci ingrédients yoo xam ne dinañ ko gën a mën a saytuwaat, mu daa maanaam mu gën a pratique, nit ñi gën cee mën a am accès. Mais tey jii boo naree jënd ceebu mbay bi, nekk fa di ko tànn plus de 3 heures de temps, mu bëri ay tànn, da ngay profité jënd non parfumé bi nga xam ne amul tànn, amul dara, weex taal, nga ñëw sabet daal di fay jóge, parce que nit ñi amatuñu temps. Nit ñi amatuñu temps. Bu dee fruits yi jóge Sénégal, xaaj bépp kenn bayewu ko fi. Fruits yi Maroc lay jóge wala Europe.
Maroc lay jóge. Même maintenant gis naa ay légumes yoo xam ne Maroc lañuy jóge yu bëree bëri. Dañ lay contacter, des fournisseurs yoo xam ne ils te contactent pour te dire bon, dañoo bëgg nga gérer ñu suñu stock légumes et tout. Mais boo xoolee qualité boobu ni muy rafetee ak suñu qualité am na différence. Suñu qualité mooy gën a cher. Ou bien suñu qualité moom ngay jënd mu xaw a moins cher, mais li ciy dépense waa pour mu gën a neex ou bien pour mu gën a accessible, daanaka jënd ko bee moo tane.
Dëgg la de, mu ngi noonu. Léegi Sénégal booy xool
wut ay kii na tout ça, wut ay expert en fait formé. Bu nekkee bay dundee, dañ bëgg a dundee carrément, nañ ko def loo xam ne lu moins cher la, moo ñëpp am ci accès. Mais tey jii nii mën nga mënoo imposer nit ñi bay dundee yóbbu ko sur les grandes surfaces, grandes surfaces di ko jaay, di teg ay taxes yoo xam ne c'est du n'importe quoi. Même au marché tamit, bay dundee boo xam ne dañ koy jox nit ñi ñi nekk di jaay. Mais tey jii nii ñoom ñuy jaay nii, imaginer transport bi nu mu méttee pour nga dem foofu am accès foofu rek, lépp a cher fii, amul lu cher, lépp a cher, lépp a cher, lépp a metti.
Dëgg la de. Ba pare tamit man li ma jaaxal Sénégal, booy xool tey jii, bëgg naa xam kilo yàpp ñaata lay jar Sénégal. Kilo yàpp xar, kilo yàpp xar exemple ñaata lay jar? Dakar Musique Fall, maa ngi lay nuyu. Kilo yàpp par exemple ñaata lay jar Sénégal? 4500 moom mooy ñaata euro?
Oui, ay 4500, 4000. Ça
Waaw, 4500. Bu fekkee léegi nag yàpp nag la, kilo ñaata? Bu dee yàpp nag.
Yàpp nag bi mooy kilo 4500.
Waaw, léegi xam nga kon tey jii kilo yàpp li muy jar Sénégal, boo demee ci naaru Turquie yi, maanaam ñoom fañ koy jëlee foofu 7 euros 6 euros moom la ñuy jaayee kilo bi. Tey jii boo demee Nuremberg, mais bu fekkee ci bitig yu ndaw yi nga xamante ne ñoom ñooy jaayee kilo 10 euros, kilo kii euro, mais boo demee ci grossiste bu mag ba nga xamante ne ñoom fa la ñuy jënd xar yi, boo demee kilo 8 euros presque, booy xool mook Europe ñoom ñoo tolloo presque, booy xool benn la. Dégg nga, kii nee na kilo nag 4000 presque. Boo xoolee différence bi nekkul bari, te pourtant Sénégal ci Afrique la bokk. Wax dëgg Yàlla, affaire yi moom moo gën a war a mën a moins cher pour ñëpp am ci accès, mais dund gi dafa cher te nit ñi bàyyiwuñ ci xel.
Ci partie bu nekk nag, même côté exemple, yow imaginaire conteneur boo xam ne Sénégal la jóge pour dem Mali, ou bien Sénégal lañ ko génne ci port Sénégal bi pour mu dem Gambie. Pour dédouanement fo dédouane, pour nga dédouaner ko fii Sénégal, moo gën a cher 10 000 yoon nga de, moo gën a cher 10 000 yoon nga dédouane ñii dédouaner Gambie ou bien ñii dédouaner Mali.
Waaw, léegi yow xam nga kaay gis nga côté boobu noonu, xam nga lu tax côté boobu noonu? Xam nga lu tax côté boobu muy kii, ñu bëri ñu ngi indi oto te Gambie lañ koy jaarale. Parce que tey Sénégal affaire douane yi, ku nekk da nga ciy laxas jaan, maanaam ay affaire dóor lekk moo bëri ci port bi. Tey conteneur bu ñëwee, transitaire bi da ciy teg, da ciy bëgg a lekk, keneen ak keneen lekk ci, keneen ak keneen lekk ci, keneen ak keneen, te loolu moo war a jóg ci réew mi. Ñàkk jàmbur yi ñuy lekk la ñu war a bàyyi te yombal affaire yi. Xanaa xamoo xale yu bëri bëgg nañoo liggéey de, ñu bëri bëgg nañoo def dara, ñu bëri bëgg, mais tey yow boo xalaatee oto boo ko indee rek, boo demee ci douane bi, boo moytuwul li nga ko jëndee double bi di nga ko fayaat pour génne oto bi rek, da ngay découragé, da nga naan jaraluma ko. Ba pare ñoom oto dañuy
dafay yomb tellement, dafay yomb tellement, da ngay am envie jënd ko, mais boo laajtee, non, prix bi ñu lay taxé, c'est ay jooy daf lay jàpp en fait. Da nga naan moom coono ji Benn différence.
Jeannette. Jeannette, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu sant.
Kaafa Jeannette moom xanaa dafa yéeg te yéegu ko. Mendy, Mendy, sa micro dafa tëju. Kaafa sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Dégg nga, billaay insister ci conteneur yi. Kumba, yow Kumba, conteneuru Sénégal yi. Kaafa sama waa ji, ma ñëw. Gis nga, conteneur dafa am arnaque, parce que tey yéen mënoo leen a ñëw conteneuru jàmbur ngeen bëgg cee dund. Liggéeyu transitaire presque booy xool liggéeyu sàcc la. La plupart am na ñu koy doxal di ci teg ci yoon, mais am na ci ñoo xam ne 90% yëpp àqu jàmbur yi la ñuy dundee, parce que ki chargé conteneur am indi Sénégal pour liggéey, kooku war ngeen koo war a mën a may accès boo xamante ne dina sawaraat. Mais ñi yóbbu conteneur, ku ci yóbbu benn ñaar doo sawaraat pour demaat, parce que déjà li ngay jànkonteel ba pare, li ngay sonne ba pare, li ñu lay teg, te boo moytuwul ñu sàcc sa conteneur, sonal la, ngay dem ak dikk, nga mel ni yow dangaa indi loo xamante ne tey jii maanaam dëgër gi muy dëgër rek pour nga génne ko dafa xaw a metti, dafa metti. Nit ñi bëgg nañoo liggéey. Tey da ngay gis loo xam ne tey benn oto boo xam ne tey oto bi tey mën nga ko fee jënde presque 3000 euros, 2 millions francs CFA, oto boo xam ne oto bu baax lay doon. Mais yow boo xalaatee bu eggee ca port ba rek la nga cay fayaat, da ngay découragé, da ngay découragé, doo ko jënd. Tey jii ñu bëri ñu ngi nii ba peut-être tey Kumba mii tey cheval yi muy jaay, peut-être tey bëgg na ubbi dara Sénégal, mais tey boo xoolee port bi rek li nga xam ne moom lañ lay taxé ba pare, dañuy jël say affaire daal di koy garaawal daal. Bu dee oto bi, ñu ne la oto bi oto bu bees la. Tey jii bu ñu xoolee ni tey di nga jënd BM bu bees tàq, BM bi yow yaa ngi ko jëndee presque 40 000 euros wala 50 000 euros, am nga problème. Oto bu bees nag la ñuy bañ. Bu dee nag oto njànkar yii, ñoom seen yoon nekku ci yooyu ay wecc, mais ñoom lu bees nii dañ naan ki jënd moyen bii, kii am na lu mu fayee, dañ ciy gën a teg tànk. Dama ne la BM la ñuy bañ wala Mercedes wala maanaam marque oto yooyu nga xamante ne macha Allah bakkane na. Boo ko indee nii ñu xam ba xam ne lii oto bu baax la, oto bu bees la, te oto bi yow frais nga ci presque de milliers de d'euros, oto bi du génn ci noonu. Dañ lay sonal la, sonal la, sonal, wala ay Tesla wala genre oto yooyu. Yow boo moytul oto bi, yow da ngay bëgg a gedd sax nga bàyyi ko ak ñoom. Man nag nee naa loolu soxor la, parce que ñun mënuñoo nekk doomu Sénégal, nekk ci réew mi fii nii di liggéey, bëgg a indi Sénégal, ngeen di décourager loo nit ñi. Nit ki kay bu amee këram kay lay yóbbu. Ñun Sénégal lañ jóge ñëw fii nii Europe, mais ñun bu ñu amee Sénégal la ñuy yóbbu. Ay sénégalais lañ, fa lañ juddoo, fa lañ yaroo, mais yombalal leen nit ñi. Mais ku indi otoom ngeen ne kii kat lii mu jëndee jël ko, yéen ñi sax soxor la. Man soxor laa ko jàppee ak jalousie. Conteneur 40 pieds nag la ñuy bañ.
Conteneur mbalit ak ay balu fëgg jaay ak yooyu moom soxalu leen, ay boola ki ay xot xotaan. Waaye conteneur 40 pieds boo xam ne bagage yi ci nekk ay bagage yu baax, am ay oto ci biir, am ay pièces détachées, am ay pneu, wala mu doon camion. Barki Seydina Muhammad, loolu boo xoolee alxatir giñ ciy teg pour sa conteneur boobu, man gis naa koo xam ne dane woon day gedd bàyyi leen ak bagage yi, te ñoom ñoo koy def exprès boo xam ne yow da ngay gedd pour bàyyi leen ko pour ñoom ñu séddoo ko. Xaw ma ñoom ñoo koy def exprès di la ci tegal taxe yoo xam ne yow doo ko mën a fay, mieux vaut yow nga bàyyi fa conteneur ba, yow nga dem sa yoon. Man comprendre ma. Kaafa, nuyu naa la.
Sama waa ji, maa ngi lay fay.
Maa ngi lay fay. Ci loo nekk, sama waa ji?
Maa ngi fi, maa ngi ci jàmm, waaye nag tudduma Kaafa de, Kafaat ci laa tudd.
Mu ngi noonu, man de ka mu ngi noonu rek ci waay Kafaati, jéggalu, man de samay tur laa yor. Babeloo mi sax man maa ko tuddee Babeloo. Waaye yàqu tur.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, chéri.
Dama dégg rek ngay wax ci vie bu seer bi Sénégal. Te Sénégal moo tane fii ñu nekk de, ñun ñoo ngi Gabon nii, mais Gabon bii bi ni mu seeree fii dafa ëpp. Fii de suñu la waxee ni Roxu saako ceeb mi ngi fiy jar presque 40 000. Déedéet, 50 000 bu jar benn Sénégal.
Waa Kaafa, mais Gabon kër sëñ bi da ngaa juum. Mais Kafaati, Gabon moom moo tane parce que Gabon dëkk bu am xaalis la.
Waaw.
Gabon dafa am pétrole. Gabon ak ay Guinée équatoriale, dëkk yooyu noonu tey ña fa dëkk pour ñu génne 40 000 amul problème, parce que ñooñu dañuy dund ci seeni ressources naturelles. Fu mel ni ay Guinée équatoriale ak Gabon, dëkk yooyu dañoo riche.
Yow bato rée, yow kii Rox, réeree nga mbir de. Ñoom ñoo gën a sonn fii ci Afrique nag ñoom.
Gabon, ah, loolu moom xanaa kon laa wax lu bees la.
Waa léegi dafa yàqu. Xam nga li ñuy wax rek, fu immigration bari rek dëkk bi day daal di yàqu. Mais dëkk bi dafa métti léegi rek, su ñun fi lañ nekk, mais dafa métti. Man ci restauration laay yëngu, mais dafa métti de. Barki Seydina Mouhamed, man defe naa ne Gabon amul dëkk bu ko gën a métti fii. Dafa métti. Loolu ñu am
Mais Gabon pourtant nag dafa riche woon de. Ah, Gabon de léegi la metti, waaye Gabon wax dëgg Yàlla. Ah, mais Gabon moom pays bu riche la woon ba pare. Gabonais ñoom bari wuñu woon, ñoom ay 1 million d'habitants la woon, xaw ma 2 millions d'habitants.
Léegi nag njar nañ leen sax, dañ leen a njar nii fi mu ne nii comme si que.
Kii nii di wax naan Gabon ay pauvre lañ. Yéen kon da ngeen a neex. Gabon de buñ nekkee ay pauvre léegi lañ nekk ay pauvre. Waaye Gabon Kon Gabon léegi lañ nekk ay pauvre.
dafa yàqu de.
Xam ngeen nag seen problème mooy yéen da ngeen a foog ne àdduna Sénégal la yem. Yéen ñun ñoo am suñuy ressources naturelles yoo xamante ne ñun jariñoowuñu ko. Sénégal rek moo nekk dëkk boo xam ne am nañ suñu or Sabodala, am suñu pétrole yoo xam ne te askan wi ñoom dañ cee gisul seen bopp. Mais lu mel ni ay Gabon, ay Guinée équatoriale, ay Libye, ñooñu ci seen ressource naturelle ci lañ doon dund. Nguur gi da lañ ci di doon jël, ku ci nekk ñu coppati daal di lay jox. Comprendre nga maanaam nga nekk ci jàmm. Waaw, Sénégal moo nekk dëkk boo xamante ne nee nañ am na pétrole te ñun xamuñu ne pétrole fan lay jaar, nit ñi gën a sonn. Ñu ne dëkk bi am na or. Kaafa, xaaral même ma terminer lii. Dëkk bi am na or te nit ñi xamuñu ne dëkk bi am na or. Dëkk bi lii pétrole bi nekk Sénégal da nga koy dégg, ñun jariñoo ñu ko parce que ñun lépp lu ñu am, lépp loo xamante ne lu baax la, nguur gi jaay na ko. Sabodala bee jaay nañ ko, yàgg na, jaay nañ ko Australien yi, jaay ko Espagnol yi, jaay ko Sud Africain yi, ñuy jël or bi di ko gas, di ko importer, di ko yóbbu te kenn mënu ci daara. Sabodala gaa ngi ne Canadien yi ay pavillon lañ ko tabax, dañ cee tabax seeni appartement ba mu baax, clim ko, def ci lépp, di jël doomu Kédougou yi ñu leen di gasal or bi, ñuy jël or bi di ko importer. Ñun ñu toog, bu leen neexee doo toog 2 fan te déggoo fa ñu ne rey nañ nit ak nit, jël nañ ko suul nañ ko ci miin beeg, def nañ lii ak def nañ laa, te ñëpp a ngi seetaan te kenn mënu ci dara. Peut-être ay Gabon, dëkk yooyu léegi rek la yàqu ak Libye peut-être, te genre dëkk yooyu ay coup d'état moo koy yàq ak guerre, parce que politique day yàq dëkk te tubaab bi dañoo iñaan. Bu ngeen xoolee dëkk yi am guerre yëpp Afrique mooy dëkk yi am or, dëkk yi am diamant, dëkk yi am pétrole.
Dañuy mélanger dëkk bi pour dëkk bi am guerre, ñu profité. Tey bu fekkee France moom moo leen coloniser, dañuy profité indi seen militaires yi, sàcc or bi, sàcc pétrole bi, sàcc mine bi, sàcc jamaay. Bu paree profité daal di dem seen yoon. Yéen loolu ngeen xamul, loolu ngeen xamul. Bu leen foog ne monde bi ci 18 millions habitants Sénégal googu yépp la yem. Afrique dafa rëy. Kon bu nit ki di wax ci Afrique wala dara, yow nga nekk Sénégal, boo ci xamul dara, ñàng mu sori taxul nga xam. Parce que li may wax nii, am nañu jàng ba dem université te xamuñu sax lii may wax, comprendre ñu ko, parce que da ngeen a jël seen cerveau bi ngeen yemale ko Sénégal. Il faut que ngeen jéem a ubbi seen bopp yu tuuti, ngeen di gëstu. Gëstu nag nekkul ci ay kayit. Gëstu tey bu sa xel neexee tuuti nga mën a liir, xaw a mën a kii, mën nga gëstu sa bopp. Gëstu jarul la lu la intérêt moo riche. Ma chérie, ñëwal. Kafaati sama waa ji, ñëwal. Yow Gabon nga nekk, foofu noonu ngay jaay ay añ ak yooyu.
Waaw, foofu laay jaayee ay añ, mais man moom côté bi ma féetee moom, wóor na Yàlla rox léegi dëkk bi changé na de, comme bu njëkk noonu jamonoy Omar Bongo. Xam nga Ali Omar Bongo moo fi njëkkoon a nekk. Léegi bi ci la Ali Bongo toog, léegi Ali Bongo lañ coup d'état woon, Oligui Nguema moo fi nekk actuellement nii, moo fi nekk président. Mais jamonoy Omar Bongo, jamonoy dañ daan am.
Kan mooy Ali Bongo? Moom mooy ki am AVC bi rek te bëti jaawaloo. Kaa fa réseau baa ngi dem. Kan moo ci Ali Bongo? Moom mooy borom bëti jiwaloo yi rek. Kan moo ci Ali? Mooy ki bëti jékki saay benn bi ne fëcce, benn bi ne merde. Ah, moom la.
Waaw, kooku la. Waaw, Léegi xam nga wàcc na moom, mais papaam dafa.
moom la. Ah waaw, xam naa papaam, moom moo daan sol noir fumé yi.
Voilà, ñoom xamuñu woon liggéey, ñoom affaire bureau lañ xam, ñoom liggéey ci bureau lañ xam, ñoom xamuñu menuisier, xamuñu mécanicien, xamuñu yenn liggéey yu metti yu bari bari, ñoom xamuñu ko. Léegi nag yooyu noonu yeneen étranger yi comme ñun, dafa bëri, dëkk bi dafa bëri ay étranger, ghanéen yaa ngi fi, nigérien yi, waa Niger yi, sénégalais yi, malien yi, bépp xeetu africain boo yàq.
ak Même tukulóoru sénégalais yi tam noonu lañ bëree Gabon. Ak tëgg yi tamit, ak tëgg yi jaay bijou.
Mais yaa ngi wax kilo yàpp Sénégal bu xar 4500, fii 7000 la kilo bi. Bu dee viande congelée bii nii ngay gis nii, dañ la koy jaayee kilo bi 3500 rox congelé bi ay 3500 kilo. Dund bi cher rox, location yi, kër yu bon, ñoom xamuñu construire comme ñun, comme Sénégal li ñu xamee defar ay kër yu rafet nekk. Ñoom xamuñu loolu. Ñoom lu ñu ngi dem ci jigéen ñi naan sàngara yooyu noonu, ñoom loolu lañ gën a kii, liggéey xëruñu si. Mais affaire bi metti rox, dëkk Sénégal, barki Serigne Touba, ñi nga wax dafa metti de, mais ci dund bu cher soo ñëwoon fii da nga naan noonu lii mosuma ko gis. Ressources yooyu nga wax naan suñu richesse yi ñu am dañ koy dundee fii, ñoom dundee wuñ ko de, ñoom ñu ne yam gisuñu ko. Ñoom dañoo ba pare dañu am complexe nit ku weex. Yow weexal rek, yow boo weexee loo dikk teg day jàll. Ñoom ñu ne ci yam gisuñu ko, dégguñu ko, da ngay gis.
Waaw, te du ñoom noonu lañ def. Xoolal, moo tax diggante Gabon ak diggante Guinée équatoriale foofu, moo tax booy xool australien ñoo fa nekk di ngacc seen pétrole bi du yóbbu, ak canadien yi.
Ak libanais yi.
Waaw, ak libanais yi ngacc nañ seen pétrole bi yëpp. Même boo demee Guinée équatoriale foofu, boo fa demee, australien yi ñu nga fa installé fa di jël seen pétrole bi du yóbbu. Ak di waa indien ak ay Congo yooyu, ñoom ñoo fa fees dell. Maanaam daal Afrique daal garab la goo xamante ne witti ku ñëw daal da ngay witti ba doyal nga daal di nga dem sa yoon. Même Sénégal tamit.
Actuellement nii.
Waaw.
Actuellement nii dañu interdit sachet ñuy jaayee nii. Actuellement nii fi ne nii sachet kenn amatul fitu yor ko fi. Imaginer ñuy jaay restaurant, il faut ñu am ay emporté. Dañu interdit léegi yor ay sachet, léegi xalaatatuñ ko fi. Léegi jaay café yi ñu def, yor ay brouette di jaay café ci mbedd mi, ku ko fi def tey nga am problème, dañ lay jàpp, alamaan la xaalis bu dul jeex. Fii moo gën a métti Sénégal de, barki Seydina Mohamed, moo gën a métti Sénégal. Ba pare nag bañ gan, kuy wut ku bañ gan ba agsi fii ci réew mi da ngay tourné. Bañ gan.
Waaw, loolu noonu moom kaafa, loolu moom kaafa lo kafaati, loolu moom c'est normal, parce que tey jii nañ waxante dëgg, yenn ñi nga xamante ne ñoom ñooy jóge Afrique, ñoom ñooy yàq yeneen dëkku Afrique yi. Parce que tey Angola looloo waroon xeex bi am fa ak Sud Africa, Afrique du Sud, parce que sud africain yi ñoo gën a tayal ci lu Yàlla bind.
Sud-africain bu góor bu yeewoo naan sàngara lay njëkk a gallax ndikoo avant tout. Ñooñu moom, booy wër góor gu ñàkk jom, góor gu bëgg lu yomb, ñoom seen jigéen ñi ñoom ñoo leen di yor. Sud-africain yi ñoo gën a tayal ci Afrique ba mu daj. Sud-africain bu yeewoo, beeram bu seddu guy moom lay gallax ndikoo. Léegi nag ñoom seen dëkk am na liggéey te ñoom liggéeyuñu. Léegi Nigérien yi ak yeneen dëkku Afrique yi ñoom ñoo fa ñëw yor liggéey bi nag di liggéey. Looloo waral nag booy ngay jékki saay rek ñu commencé reyante, Nigériens yi ak Sud-africains yi, parce que ñoom liggéeyuñu te léegi yeneen étranger yi ñu ngi ñëw di liggéey seen dëkk. Léegi loolu nag dalee nan metti, mooy waral ngay jékki saay Angolais yi dañuy génn ñu ne attaqué nañ Sénégalais yi, Angolais yi génn nañ attaqué nañ Burkinabé yi. Parce que Afrique de l'Ouest, kaay ma wax la, Afrique de l'Ouest, ay Sénégal, ay Guinée, ay Togo, ay non, du ma ci boole sax Togo, mais Sénégal, Guinée, Mali, Burkina, genre truc yooyu ñoo nekk nit ñoo xamante ne liggéey yi gën a xeeblu ci àdduna bi, ñoom ñoo koy liggéey. Même France gi boo waxee sax dañ naan la Sénégalais yi ak Guinéens yi ak Maliens yi dañoo am patience. Parce que tey da ngay gis ñag boo xam ne day dem dóor benn 1000 euros, ñoom mën nañoo rey seen bopp ci benn une heure de temps. 5 euros mën nañ faa def benn une heure de temps, wala ñu def benn palaatu ceeb 10 euros, ñoom xeebuñu ko. Moo tax yenn ñag yi nee nañ ñun dañoo xeeb suñu wërsëg, parce que ñun tey dañuy ñëw euro wala lijjanti suñu bopp. Malien xeebul 5 euros, Sénégalais tamit la plupart xeebul 5 euros. Da ngay gis Sénégalais nekk ci géej gi di jaay ay verre 20 euros, ay verre 5 euros, xeebu ko. Tey da ngay gis Sénégalais boo xam ne day ñëw di létt ay létt 5 euros, ay létt. Mais loolu am na ñoo xam ne bu dee tey ci beneen partie kii bi la, Camerounais du la defal loolu noonu ci àdduna. Camerounaise tey bu ñëwee toog fii tey naan day létt, day dem cagatu ji, dem jaay kiyam, dem kenn mu ubbi taati kooku dóor fay ko benn 50 euros, moom moo ko gënal tey mu toog fii naan la kaay benn létt 5 euros wala benn palaatu ceeb. Mu ngi noonu. Ku nekk ak sa culture. Ñun Afrique de l'Ouest, ñun dañ ñoo bàkke loolu. Moo tax des fois dañuy tooñ naan ñu lee alaaji. Léegi ñoom nag dëkk yooyu noonu ñuy dem, lenn moom moo leen fay yàqal muy jigéen, parce que dañuy dem, Ivoirien yi jàppe leen benn mbaraankat. Ñoom alaaji lañ leen tuddee. Ba ci Gabon googu noonu da nga ciy gis tey benn tukulóor boo xam ne day dem foofu commencé faa am départ bu baax, mais buñ commencé dugalante ak jigéen ñi rek, parce que ñoom lekkukaay moom lañ leen di def. Nee nañ alaaji yi dañoo mën a maye xaalis, te jigéenu ñag dafa ñàkk jom. Jigéenu ñag mën na ñëw fanaan sa kër ba bët set ndax benn 50 000 boo koy may. Jigéenu ñag tey rusul dëkk sa kër plus de 5 jours, nga di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan, mu jël kiyam. Te loolu bu fekkee dangaa dem pour wuti, nga yor fa benn bitigu mbagg wala genre truc yooyu, nga bëgg a jeexal jigéen ñi, loolooy waral la plupart ñenn ñi sax maara day taali. Bu njëkk buñ leen daan indi, dañ daan am benn feebar boo xam ne bu ñuy ñëw après ñuy gaañu. Léegi la sax de, mais Côte d'Ivoire ku fa mësaan dem dañ naan bo maanaam buñ lay indi si maara day taali, feebara lay indi, feebara lay indi. Dëkk yooyu Sénégalais yi fa daan dem daan immigré, maara day taali, ñu ci bëri ñàkk nañ seen bakkan que dañuy dem. Mu ngi noonu.
Yow li ngay wax daa
Waaw, ba ci Gabon boobu am na boo xamante ne tey jii ñu bëri moom moo leen rey. Feebar boobu du feebar quatre lettres yi, mais seen dëkk yooyu dafa am genre feebar yoo xamante ne ñu bëri yóbbu na seen bakkan, parce que jigéen la ñuy sëkkal mu wàll leen ko.
Dafa leer.
Dañuy ñëw commencé di jeex, commencé ñu naan dafa feebar, mais après dañuy gaañu. Dëkk yooyu léegi rek la fa nit ñi ñeme, mais bu njëkk kenn ñemew fa.
Jigéen dafa gën a yomb.
Parce que mu ngi noonu, ku fa dem dañ naan la booy ñëw da ngay indaale feebar bi. Dëgg la, man xam naa ci ñu bari ñoo xam ne moom moo même Gabon boobu noonu. Dëgg la, dëgg la, ba ci Gabon, ay Gabon, ay ah sama yaay ji déggal lii. Oh yaay daal mu ngi nii daal, man daal yaay toogaayu tubaarikàlla nii rek laa toogee ci réew mi, sensibiliser, wax ci développement, dugguma ci fi kenn, kaawuma, xuloowuma, xeexuma. Dañuy wax ci développement Afrique, malade, éducation des enfants. Yaay daal nii daal laa toogee ci réew mi. Ñu ñaan rek nag mu continuer, parce que dañ may laal des fois, ñu bañ a yëngalaat butéel yi rek. C'est vrai, kii nee na kii lu mu wax, c'est vrai, dëgg la. Afrique mon Afrique, Afrique des fiers de guerrières. Ba pare man xam nga lu tax yemuma ak ñoom.
Man sama level monde entier la. Xam nga ne lii nii may waxtaan nii, du ngeen gis ku leen ko waxtaanal ci TikTok bi. L'intelligence de Rox. C'est Dieu qui donne l'intelligence de Rox. Dégg nga, kii nee na mon oncle est décédé là-bas. Mu ngi noonu. Rox est très intelligent. Lu nekk ngay wax, waaye tam ci l'intelligence de Rox tam day leen ci wax ak level Rox.
Ak niveau bi.
Waaw, mu ngi noonu ak niveau bi.
Comme si que Rox da nga fi ñëw nag.
Ah, yow dooma bàyyi.
Naññi te loolu moo am ci dëkk bi te loolu dëgg.
Dëgg.
So man daal gën naa laa fonk de parce que.
Ah, mu ngi noonu. Déggoo ma ne la dëkk yooyu nga dem fa ak régler la yem. Waa ramu, gis nga dëkk yooyu, dëkku ñag yi, ku fa dem pour liggéey régler la yem. Soo fa réglé wul rek, maara day taali booy ñëw feebar bu bon bi. Am nañ nag feebar boo xam ne du feebaru quatre lettres yi, du feebaru la. Feebar boobu ñi mu rey bari na de. Xaw ma ndax yéen a ngi koy fàttaliku, xaw ma ndax fàttaliku woo leen ko. Feebar boobu daal, ku ñëw rek, surtout ma Gabon googu, Gabon ay temps, ku ñëw ak Côte d'Ivoire, da nga doon gis benn tëgg ndeysaan bu am départ bu baax, ñu ne la léegi dem na Côte d'Ivoire, léegi fa lay liggéeyee. Première yi day ñëw indi ay affaire, am yaramam kii, ñu naan ah, Côte d'Ivoire de neex na. Mais après maara day taali buñ koy indi, nit ku doy waar la ñuy indi. Ñu ne ah, moom kat dafa feebar, indi nañ ko. Après buñ ci tegee da ngay gis muy jeex di jeex, ñu naan ah, moom de feebaru Côte d'Ivoire boobu la indaale, di jeex di jeex di jeex, après mu jéeg saay rek gaañu. Am na tam paatukulóor yoo xam ne tam ñu ngi woon foofu am départ bu baax, ñoom tam maara day taali, loolu moom moo leen yóbbu. Kon dëkku Afrique yépp la, nit ñi dañ doon dem ay Angola di fa émigré, nit ñi dañ doon dem ay Côte d'Ivoire, nit ñi dañ doon dem ay Gabon, nit ñi. Mais temps boobu dëkk bi neex na. Xoola Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire a ngi nii ñaata yoon 2010 rek amoon na guerre, mais Côte d'Ivoire heure bu nee bërit daal di raw ñëpp. Côte d'Ivoire amoon na guerre 2010 ba ñëpp génne ci seen yaakaar. Xoola Côte d'Ivoire ñaata yoon la am guerre, kenn da koo mën a compter, mais dëkk gënu koo développé ci Afrique. Côte d'Ivoire heure bu jógee dafay développé. Côte d'Ivoire dëkk bu développé la ba tey jii. Boo xoolee seen tànku Abidjan, xoolu sax Dakar. Kenn waxul nag ne Dakar développé wul wala lii wala laa, mais wax dëgg Yàlla Côte d'Ivoire moom moo gën a développé Sénégal. Mais kon nag Sénégal jot na nag ñu wàññi dund gi, wàññi location yi, sóor nit ñi, askan wi. Parce que tey yow mënoo gis koo xam ne salaire 300 000 francs CFA la am. Sénégal ñi fay am salaire 1 million yi mooy député yi. Nit ñi dañoo teel a comprendre, focus ci commerce bi, parce que commerce moom moo gën a gaaw a may xaalis. Xam nga commerce moom boo ko dee def, xaaroo ku la fay salaire. Peut-être léegi population bi 90% yi ñëpp, xale yëpp léegi dañuy commerce. Léegi koo gis mu ngi ubbi boutique, mais léegi commerce bi tam dafa commencé saturé. Commerce bi dafa commencé saturé parce que boo xoolee banque yi, boo xoolee agence yi, am na ay étudiants yoo xam ne dañoo jàng, soxna lañ leen fa. Ñooñu tey ay 300 000 francs CFA la ñuy am, 400 000. Waa léegi ki am 300 000 salaire, te sax entre guillemets les 300 000 yooyu entre guillemets, léegi yow nga bëgg cee fay location, bu fekkee amoo kër, bu fekkee tey nga bëgg a nduggee Auchan, te léegi nit ñi Auchan lañ jël, fa la ñuy nduggee, te supermarché Auchan boobu, supermarché Europe bi ñoo ko gën a yomb dund. Bu fekkee benn paquetu salami bi jar fii 1 euro 5 centime la xaw ma, moom la ñuy jaayee 1750, loo xamante ne ñetti saucisse moom mooy nekk ci biir, 1750. Ginaar ñu ngi ko fay jaay presque 3000, 4000. Fii ginaar mu ngi jar 1 euro 99 bu dee ginaaru olof la. Bu fekkee ginaar yi bu des fois nga am 2 euros 50, 3 euros 50, poulet bu gaaw a ñor. Ah, kañ waxante dëgg, askan wi nan la ñuy def ñoom ba dund? Kii gagné 300 000 francs CFA, kooku bu ci fayee location, kooku lan lay dunde ba weer bi dee? Bu fekkee dafa yor njaboot et tout, lekkam ak naanam, loolu noonu est-ce que dina ko mën a téye ba weer bi dee? Donc xam nga ni marché moo gën a yomb Auchan, marché gën a yomb, te nit ñi dañoo bàyyi kii. Marché gën a yomb Auchan téeméeri yoon ak juróom-ñaar. Supermarché yi ngeen jël ërtal ko ci seen bopp te seeni moyen egg fa, pour lan la? Boo yorul da ngay def. Man bu njëkk, xam nga lu ma xamoon?
Bu weer deewee, bu papa joxee dépense su kër gi, da ngay dem Caaroy nga jënd sa paanu ndugg dugal teg, dem Yaraax wala Sumbéjuun jënd sa jën yu bari, def ko ay tëll tëll tëll, dagg dagg, def ko ci ay mbuus, dugal sa frigo. Dem Seeraas, boo fa amee sa ndawal lu yomb, dagg dagg dagg, def say mbuus dugal. Jënd sa tamaate jeeg bu jar bu tubaari kàlla bu 2 kilos teg. Jënd sa ñaari saaku ceeb wala sa benn saaku ceeb ak sa paquetu niinal teg. Bu njëkk de looloo amoon Sénégal. Léegi yow boo xëyee 1000 francs sax boo ko amee mën nga jënd ay kimasi yu sew sewaan ak yooyu. Waa léegi nit ñi lan moo tax ñu bëgg a dunde Auchan te ba pare sa moyen eggul foofu? Nga bëgg ko yor chariot, nga yor chariot te yow yoroo. Loolooy waral chaque jour dañuy nekk ci dans la merde. Xam nga bopp bët du yanu, mais xam na lu bopp àttan. Gis nga nit dangay def sa analyse. Man boog ni may dundee, man dama naan comme weer bii 200 euros laay gagné, exemple 200 euros laay gagné, 50 euros yi location, 20 euros yi wifi, 25 euros yi courant, Mittagsbetreuung xale yi 10 euros. Exemple rek laay wax, bëgguma wax prix yi. Lii ak lii ak lii ak lii, yow boo xoolee di nga xam yow lan moo lay dese. Léegi nag nga organiser, ah, dem def course, jënd lii ak lii ak lii ak lii. Léegi loolu mooy nga dem ak say propre moyen, da ngay organiser wu, àdduna organiser la. Mais yow tey doo ñëw, xaalis dugg ci sa compte, fayegoo sa location, naan yow yaa ngi lijjanti leneen. Courant bi demagul, nga naan yow yaa ngi lijjanti leneen. Lii demagul, nga naan yaa ngi lijjanti leneen. Léegi sénégalais lan moo tax ñëpp war a dem rek nduggee feene Auchan? Te Caaroy boo demee da ngay am sa saaku ndugg, te yow benn carotte ba ngay jëndee 300, comprendre nga? Ba pare Auchan li muy jaay ak marché Caaroy ak bitig yépp benn la. Bu dee poobar bi dañ koy jël emballé waat ko mu rafet ñu teg. Bu dee yàpp bi dañ koy jël rafetal ko ba mu rafet, def ko ci ay kii dugg. Bu dee ndugg mi peut-être Caaroy lay jóge, ñu jël defaraat ba mu baax, raxasaat, paquetage, dugal. Loolu kese la, mais amul benn différence. Te la ngay jënd Caaroy moom mooy gën a jar, moom mooy gën a ëpp vitamine, moom mooy gën a baax. Ah, man dama jaxasoo, waaye bëgg rek maa ngi ci Auchan bi yor sa chariot te yow yoroo, say nelaw doyul. Bëgg nga rek ku yor chariot nga yor chariot. Fii même Europe fii sax boo xoolee dafa am Lidl, am Aldi, am Rewe, am kii nu mu tudd ci EDK. Supermarché yi nga xamante ne moo gën a cher fii Allemagne mooy Rewe, EDK ak kii nu mu tudd ci ak fàtte naa ko, amoon nañ ko mais daa dañ léegi parce que dafa am yooyu. Tey bu fekkee Penny, non, Penny sax cherul, Penny cherul, Norma cherul, yooyu yëpp cherul, ay Netto yooyu cherul. Mais maanaam Aldi moo nekk ndimbal njaboot ak Lidl. Non, Netto cherul parce que Netto am na yu kii, yooyu yëpp cherul. Kaufland tam am na yu yomb, ni mu amee yu cher noonu la amee yu yomb. Kaufland ni mu amee yu cher noonu la amee yu yomb ak it dégg nga. Léegi yow tey jii nga yor, dañoo def supermarché yoo xam ne pour ñun pauvre yi la, fu mel ne Aldi ak Lidl. Bu fekkee da nga bëgg lu sakkan, bëgg ndimbal njaboot, da ngay dem Aldi. Aldi boo demee lépp dafa yomb, Lidl tam noonu la yombe. Waaw, boo demee Aldi c'est moins cher, Lidl c'est moins cher. Léegi ñi nga xam ne seen moyen may na leen ko kay, ñoom ñoo dem ci yeneen supermarché yi nga xamante ne dafa cher. Mais yow mu leer la ne lii nekkul sa poche, nga ne yow da ngay dem Auchan, affaire yooyu. Ah waaw, dégg nga lii. Ah, ba tey rek kon waaw, sensibilisation rek sama yaa ji dëgg la de. Non, xew yi moom man duma wax ci ay xew parce que boo ci waxee dañ naan la da nga iñaan. Wa ay xew duma ci wax parce que boo ci waxee dañ naan da nga iñaan, da nga soxor. Xew ku nekk yaa moom sa xaalis, bu la neexee nga taal ko. Xam naa ne fii ku jaaxaan di saw sa bopp nga koy defal. Yow boo liggéeyee ci 10 at yàq ci benn fan, loolu yow sa problème la. Ay affaire xew moom loolu man dootuma ci waxati parce que xew yi moom ku nekk yow yaa moom sa bopp. Fii ku xew nit ñi dañuy ñëw lekk, géwél yi ñëw jaay la, Di woy sa maam nga génn joxe xew, mais ñiy xew ñëpp, bu xew mi passé, bu ñu toogee nii sax, billaahi, au fond ci seen biir xol dinañ xaw a am gàcce, xaw a am lu leen naqari tuuti. Waaw, xew moom, ñi xew ba pare nii rek def seen gaspillage yëpp ba pare, boo toogee nii ba toog rek, après yow boo xamee ni dëgg dëgg dëgg, di nga xam ne elle n'a pas bien, am na lu ko naqari ci biir xolam. Parce que loolu ñi koy def, nit ñi moom moo tax ñuy vivre. Parce que sénégalais dañoo nekk population boo xam ne boo defee tuuti dañ lay conditionné, maanaam niñ lay conditionné, benn genre condition boo xam ne bu fekkee Yàlla dala may tuuti, dañ lay jay. Pour nga gis ku la wax dëgg du yomb, dañ lay jay comme li arrivé maam rek. Parce que maam entourage moom moo baaxul woon, muy ñëw ñu koy jay di ko ràngati, ñu def ko comme garabu mango, kii di coppati, xamul ku ko bëgg, xamul ku ko bañ. Ah.
Kilo soble ñaata la fee?
Dëgg la, non, loolu xoolal, dama ciy joxaale rek exemple, parce que entourage bu baax dafa am solo. Nga nekk ak ay nit ñoo xamante ne ba pare booy ànd ak, dangay ànd ak ñi bëgg dara. Nit doo fekk ku bëggul dara nga ànd ak moom. Booy ànd ak, dangay ànd ak ki nga xam ne dafa am ambition, ànd ak ki nga xamante ne am na avenir, ki ànd ak ki nga xam ne bëgg na dara, ànd ak ki nga xamante ne tey boo deful lu xanaa xamoo dëgg fii, koo ko wax mu xam ne yow dëgg nga ko wax. Même bu ko bañee, bu demee ba këram tëdd nii ba nelaw, dina xam ne kii lii nii mu ma wax dëgg la. Non, cuuna jarul ragal. Yow xam nga ne man ragal nekkul ci man, parce que xam nga lan mooy problème bi? Sénégal dëgg dëgg la boo xamante ne man sama location bi kenn fayu ko, man kenn dundalu ma, man samay bal nii day ñëw automatique. Loolu noonu dafa nekk ci man, lu war a génn rek day génn. Kon awma ci kenn ku may sóor, parce que kenn du ma dóor, kenn du ma saaga, mais damay wax sama dëgg rek te Yàlla tax. Entourage bu baax dafa am solo, ànd ak ay nit ñoo xam dañ lay wax dëgg dafa am solo, ànd ak nit ñoo xam dañ lay jay. Léegi Sénégal boroom xaalis yu bari duñu am entourage bu baax, parce que ñi nga xam ne ñoo leen di wër, la plupart xaalis lañ leen di toppee. Man tey ku ñëw ci man ne ma damaa bëgg a xew, damaa bëgg a defanteeg ak samay noon, man moom dama lay décourager loo, man duma encourager kenn ci xewal. Léegi yow tey nit dina ñëw bëgg a xew, nga décourager loo ko, bu demee si keneen danaan ko kii de yow dafa iñaan, kii de yow sa noon la, kii de yow dafa iñaan, kii de bëggul nga xew. Pourtant loolu noonu nga koy wax dëgg la, mais moom du jàpp ne yow dëgg nga koy wax, dafay jàpp ne yow da nga ko iñaane, dafay jàpp ne yow da nga ko soxore, parce que dëgg neexul, dëgg neexul, dëgg pour nga accepter ko ni à 100% du yomb. Mais tey ku am entourage bu baax, kenn du la digal ci ay affaire xew, ci ay affaire mbumbaay, parce que nit ñi dañuy ñëw lekk sa xaalis, lekk say lekk, toog say seize, te du tee boo pare ñu yàq la mbelengaan. Fii ñi fi xew-xew yu rëy yëpp sikkal nañ leen, dinañ ne yére bam sol lii, xew bi amul lekk, xew bi naan, géwél yi yàq nañ ko, foo jaar ñu sikkal la. Waaye léegi man dinaa boole ñu pett sama xaalis ba pare ñu wiññeekuwaat di ma critiquer. Mieux vaut sax man ma bañ a def dara, mieux vaut, parce que teralaate yi nii ngay gis nii, da ngay gis koo xam ne ndeysaan ndeyam bu añee du reer, bu ndékkee du reer, mais teg nañ ko pression boo xam ne fa muy sëy chaque jour ñu gaaruwaale ko. Niñ koy gaaruwaale mooy am na benn wujju peccorgoom boo xam ne xew na, indi na fa dara et tout, kooku la ñuy jël naan ko ah yow de jeeg bu baax bi, ah yow de tubaarikàlla keroog, ah yére bi de yow yaa ma ko mayoon. Léegi loolu stratégie sénégalais yi la. Kaay ma wax leen benn genre stratégie, dañoo am benn stratégie boo xam ne loolu à la sénégalaisement la. Loolu nag pour nga xam ko, il faut nga doon kooba comme ñoom, parce que dëkk la boo xam ne il faut nga nekk kooba comme ñoom pour nga mën a vivre ak ñoom. Mais boo nekkee sent ni nga gaaw a jaxasoo, gaaw a jooy, gaaw a nekk ci ay souci, dañ lay dofloo. Loolu la allemand naan Kopf kaputt, du max may na Kopf kaputt, loolu la ñuy wax naan maanaam yàq sa bopp. Léegi tey yow ngay sëy ci ñoo xam ne dañoo am xaalis, yow sa yaay location la nekk, bu añee du reer, bu ndékkee du reer, amul lu mu leen terale. Léegi yow tey am na ku fay sëy koo xam ne ndeyam am na teraanga, kooku yaayam indi na teraanga yoo xam ne ci kër gi moom lañ teg au top. Léegi pour yow boo bëggee pour ñu pousser la au bout, dañuy xëy sol yére kooku, Ne la ah, yére bi de moom sa xew ma la woon ba tey, yow de maa ngi lay gërëm di la sant. Léegi pour loolu yow mi toog, benn message la boo xam ne pour yow après nga pareel sa bopp, pour yow nga jéem a def plus. Léegi yow boo nekkee xale bu comprendre, da ngay dem ci sa yaay di jooy, da ngay dagg sa yaram: yaay, man ñu ngi may gaaruwaale, yaay, lii mënatuma ko, yaay, buñ doon lebi sax nañ leb fay. Pour lan? Amoo ko, sa ndey amu ko, du force. Léegi nag genre yooyu moom lañ lay def. Léegi yooyu xam nga lan moo la ci muccal? Jaay leen ji koy caga. Bu ñëwee ne rafet na, yow it nga pëttax lu waale ci yée lii kay rafet na, àndaaleeg ñoom, jàpp sa ñàmbur toog, parce que joxe du force. Mais koo joxul mu mer, kooku kon lan moo tax kon mu jàpp la? Kooku jàpp la de ci li nga koy jox ci la jàpp. Li nga koy jox bis boo ko dakkalee seen diggante yàqu. Loolu àndu intérêt la. Kii ànd ak yow te Yàlla tax, kooku xoolul yow loo ko jox ak loo ko joxul. Kooku da la bëgg rek te Yàlla tax, nekk ak yow te Yàlla tax. Mais koo xam ne boo ko joxee jàmm am, boo ko joxul jàmm du am, waa kooku kay, kooku nekkul sa xarit, kooku nekkul sa njëkke, kooku bugg la. Kooku kay leen rek moom moo leen lien intérêt, moom moo ko dugal ci yow, bu intérêt jeexee day dem.
Yéeme na de.
Ah waa dëkk boo xamante ne boo joxee yow yaa baax, boo joxewul yow yaa nekk nit ku bon ki. Looloo tax xàmmewuñu sax ay valeur nit ak ay jikko nit, parce que xaalis a muur lépp. Da ngay gis sa xale bu baax toog di sëy te Yàlla tax, jëkkëram defalu ko dara, mu toog fa rek di muñ te Yàlla tax. Mais dañuy fexe ba jël xale boobu génne ko kër gi, parce que xale bi amul lu mu leen jox.
Amul lu mu leen jox.
Amul lu mu leen jox, ñu bundu xataal ko génne ko. Boo laajee cause de problème bi lan la, ñàkk a teralaate. Dafa ñàkk indi fi dara.
xamul
Waaw, amaluñu benn njariñ, amul, xamul benn teraanga. Waaw, xamul teraanga, na noq caqat, amaluñu benn njariñ.
Loolu na moom franchement du yoon. Yow nga am doom ñu war la teral, ngay dem di teralaat. Man ça je suis contre, man du ma ko def. Li ma mën lay def, mais du ma liggéey pendant des années ñëw di ko investir ci loo xam ne ay caaxaan kese la.
Dëgg la de.
Liggéey pendant des années ñëw di sànni sama xaalis ci loo xam ne ay caaxaan kese la, doo ci am Yàlla, doo ci am leen, loo ci am ngërëm, am ngërëm Yàlla moo gën ngërëm xaalis bu la.
Da dul loolu sax, dañuy ñëw sax ba pare jay yiñ lay jay, te xanaa xamoo nit ku lay jay yomb naa xam. Te man ràngate gi ñu leen di ràngate te ñoom duñu xam ni kii da leen di ràngate, man looloo ma gën a naqari. Da nga ciy gis koo xam ne day toog ni mu leer la ne kii dañ koy ràngati, kii wax ak moom li mu koy wax egg ko fenn, mais ndeysaan day ree rek. Ba pare am na ci ñoo xam ne seen yaram bu tàngee ñu ne la jëlal oto bi may naa la, nga gën leen a ràngati, seen yaram gën a tàng, ñu ne la jëlal may naa la million, ñu ne la di la gën a ràngati. Sénégal dëkku ràngati la, moo tax Sénégal ñëpp am ay suq. Moo tax suq bi léegi liggéey la de, suq bi léegi ak a dox. Ñu bari bàyyi nañ seen liggéey, bàyyi seen lépp, daal di def ci ndaa. Suq moom la Camerounais yi naan ci ndaa. Léegi suq bi day fay. Léegi da ngay gis sax benn xale boo xamante, da ngay gis sax koo xamante ne nii day am suq. Comprendre nga, fu mu toog suq bi ñëw na ko toogal fii, waxal ko yu baaxam. Maanaam tey jii da ngay jënd sa dara. Te man li ma ci gën a metti, dañuy def comme genre que ñoom bëgguñu kii daal, bëgguñu wanewu, bëgguñu kii. Te pourtant ñoom ñi def genre que ne ñoom dañoo discret, soi-disant discret. Ah, yow nee nga da nga discret, sa vie privée da nga cee toog. Te yow boo jëndee sax lu bees, da ngay gis suq bi dinañ def le tout ba def sinap, suq bi ñëw ne ko ah, da nga ko doon nëbb kat, bëggoo ma wax ko barki démboo njaay nga laal sa yaay kër gu am jom, bëggoo ma wax ko. Bu ko defee mu ne ko non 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 non, yow te bul ah, yow comprendre de, man li may gis lépp yow ci réew mi. Bu ko defee dina def le tout ba suq bi wax lu bees li mu def pour ñëw daal di ñu koy wax ñun. Yaa ngi dégg, su yóbboo yaayam Màkka dina def le tout def benn senab bu ndaw ak suq bi, suq bi dina fexe ba révéler loolu pour ñun ñu yëg ko. Comprendre ma de, dañuy jàllale waale message en question de genre genre genre. Bu ko defee suq bi dina ne ah, barki dem boo njaay nga yóbbu sa yaay mu siyaare ji bayti laa te bëggoo ke nga ne ko non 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 rek daal di jékki saay coupé, non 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 de eh bu yow comprendre de.
Waaw.
Nee nga yow da nga discret te pourtant ah, Man moo tax.
Ba nuyoo non Rox, da nga
Waa, ñëwal sama waa ji xajaana. Ah, man dama jaxasoo.
Non, da nga maîtriser game bi tellement, tellement, tellement.
Si.
Te noonu lay demee exactement. Te tout le temps, xam nga, mag ñi dañ daan wax kilifa day am ñett ñi ci wetam.
Waaw, baax na.
Koo xamante ne soo nammee yónnee, moom nga koy jox. Soo nammee sa message jàll, waxkat bi nga koy jox. Soo nammee li nga def yegg, kii di wax wax nga koy jox. Ñett yooyu da daan.
Waa, léegi xajaana.
Mooy li nga wax léegi nii.
Xajaana, doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog. Man des fois nit woo ma ba ma ñëw ne ma sama kër gi may ta sama naa foog ne man dinaa la ko jàllaleel fii. Man xanaa xamoo li may jot ci yooyu ak a bari. Ay naan ma barki démb laa def lii, installé naa, def naa lii, bëgg man ma jàllaleel la ko fii. Yow man du jeex du xaaj. Man dinaa ñëw te loolu tey jii yow boo ko jàllalee dañ naan la Rox de moom moo génne vie privée jàmbur, te xamuñu ne yow ki ngay waxal kooku dafa bëgg message am jàll. Xajaana, est-ce que yaa ngi comprendre bu baax?
Bu baax, bu baax.
Léegi nag des fois dañuy ñëw kii la ba pare, bu ñu wiññeekoo dem nag sinap bi naan je suis désolé à tous mes followers, bëggeewu ma ko woon ni bëggee, te déjà ñoom ñoo bëgg message bi jàll. Léegi yow nee nga da nga toog ci sa vie privée, te yow booy voyager di nga jékki saay wan ñu passeport bu rouge bordeaux, dugal billet bi ci biir, wan ñu avion, wan palanteeru avion bi, wan ñu tubaarikaala business class bi nga toog, wan ñu lekk beeg naan beeg genre truc yooyu. Yaa ngi dégg? Te yow tey képp ko wax ci sa voyage nga ne ah mu ngi noonu, dañoo dugg sama vie privée, dañoo nii Rosie Rosie d'amour. Non, non, man c'est que affaire yi man seen discrétion man jaaxal na ma. Discrétion man moom jaaxal na ma. Tey da ngay gis koo xam ne heure bu ñëwee rek, bu génnee rek, am na lu mu war a révéler. Des fois sax da ngay gis interview yoo xam ne day mel ni interview complot la, wax naa ki koy interview ba pare, parce que léegi dafa am ay faux journaliste. Man bu njëkk journaliste yi ma xamoon dañuy ñëw laaj la liñ lay laaj, loo xam ne dañ lay bett, invité la, wax la liñ lay wax ci question yi. Mais ñun defuñu. Xajaana, man je suis très intelligente. Am na question yoo xamante ne tey jii ci xolal, am na tey question yoo xamante ne tey ci entre journaliste bi ak ki koy posé, lu ñu waxtaane la ba pare.
Bien sûr, question préparée la.
Question préparée.
Da ngay gis sax journaliste bi ne ko ah waaye yow, ah yow sa kii bi ngay nëbb nag, yow de temps yi, ah yow kii bi ngay nëbb nag, kii bu bees bi nga indi. Mu ne ko non, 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 bul wax ci loolu, non, laisse que ah yow comprendre de, non, laisse ça, non, ah yow, ah li ngay pare nag waxoo ma ko, waaye man nag ah yëg naa ko loolu. Su paree dina daane réew mi.
Mu ne ko
Si weewu bëy la ñuy wax, si weewu bëy.
Déggoo ma de. Waa léegi nag genre truc yooyu ah di, mais buñ demee ba chroniqueuse wala journaliste mel ni géwéli ku koy interview, kon ñu xam ne léegi métier mi nag yàqu na. Métier mi amatul professionnalisme, parce que yow bu fekkee da ngay interviewer nit ñi, dangaa war a professionnel. Kooku bu bëggee jàllale message am, bu bëggee jàllale ay yëfam, bu bëggee jàllale ay projet am, loolu moom na ko waxal boppam, na wax ne ah am naa samay projet, parce que lii nii àdduna noonu la. Boo nekkee ci dara, soo bëggee wala bu fekkee da nga soxla, da ngay recruter wala dara, yow waxal ko sa bopp journaliste bi, nee ko man kat ah maa ngi ci ay projet, maa ngi lii, maa ngi laa, maa ngi, mais genre bi ñuy def que journaliste bi moom moo koy poser question bi, ah comme soit que ne ah dégg naa ne temps yaa ngi am si looy kii de, loolu bu kii dina yëngal dëkk bi, yow nga def genre ne ko non, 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 bàyyi noonu. Te yow partie bi, partie boobu moom moo la gën a neex yow ci interview bi. Yow partie boobu noonu nga xamante ne comme nim ne la ah am nga looy pare et tout, yow partie boobu moo gën a chic ci interview bi, moom moo la ci gën a neex. Xajjaanaa dama jaxasoo siifal joom.
Ban façon nit nga xam nga yow lan la Sénégalais yi war a laajte yow, ndax da ngay dugg ci cerveau nit ñi di dëkk di ko ñuqati di ko teg sur la table. Di nga wax exactement noonu lay demee. C'est des interviews yoo xamante ne c'est déjà préparé. Question boo xamante ne su ma ñëwee lii nga may poser, bëgg naa aussi ñu wax ci sama lii, nga ñëw def la petite modeste, di modeste modeste lu naan carrément non, je veux vraiment pas entrer dans ce domaine patati, fekk loolu kese nga bëgg. Yaa xam gars yi nag, yow doo sax nit.
Ay jooy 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 programme yi.
Non, am na ci jooy yoo xam ne sax jooyu kii la, parce que am na ñoo xam ne tey Dañoo souffrir lu métte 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 métti. Tey xëy na bu ñu duggee ci point boobu sax day sensible ci ñoom, day sensible ci ñoom, mën nañoo jooy. Mais jooy nag am na ci ay jooy original, mais am na ci ay jooyu fàkk am na. Waaw, parce que ñun ñëpp ci toile bi lañ nekk fii, ñi fi dund lu metti ñun xamante nañ, parce que amuñu nëbboo, parce que fii ñi fi am vécu bu metti ñun xam nañ leen na comprendre nga. Mais nag am na jooy yoo xam ne dangay xam ne kii li muy jooy ci biir xolam la ko jóge, mais am na ci jooy yoo xam ne ay jooy pour sénégalais yërëm ma la. Xam nga sénégalais moom dañoo nekk nit ñoo xamante ne ñoom boo jooyee rek, mais gis nga jooyee def leen ci très attention. Am na jooy yoo xam ne jooyu fak la, mais am na ci jooy yoo xam ne dangay leer la ni kii ci biir xolam la ko tibbee, am na fu xelam dem, xolam sori na, am na lu mu xalaat, am na passé bu sombre boo xamante ne tey bu xalaatee fi mu commencé ak fi mu egsee tey rek, kooku dootul mën a téyeete ay rongañam. Man nag xam naa man façon jooy yëpp, xam naa bi ci original, xam naa bi ci fak, mais comme réew mi neexut a waxee, ah kon nag nañ jooy rek. Man sax bëgg naa ñu interview ma, ma jooy wax ci sama yëf. Ah dëgg la, non, Sénégal dafa nekk réew moo xamante ne tant que juuma góor nii rek, yow chaque jour da ngay am ndam, mais moytul nag un jour viendra nga juum, parce que boo juumee rek sénégalais yi dinañ mel ni ko la xamatul, parce que genre nit boobu lañ, dañuy yërëm nit, dañoo nekk nit koo xam ne mënuñoo gis ku jooy, mënuñoo gis nit ku am problème. Te wax dëgg Yàlla nag sénégalais yi bonuñu, waaw, parce que ñoom bëgguñu nit ku nekk ci tolof tolof, maanaam dañoo mën a sot. Bu ñu xamee ni kii mu ngi ci tolof tolof nii, ñoom il faut que nga jooy di leen wax sa tolof tolof, wax sa problème pour ñu mën laa war a mën a jàppale. Pour ñu jàppale la nii dëgg dëgg dëgg, mën nañ la gis nii ngay souffrir te waxoo, mais dès que nga commencé ñëw di wax sa situation, sama lii sama laa, ñoom pare nañ moom pour que kañotal la, pour jàppale la et tout. Looloo nekk jikkoy sénégalais. Mais nag comme tant que juumagoo yaa ngi ci kii, mais un jour viendra nga juum, mooy c'est fini. Tey mën nañ laa jàppale tey, suba ñu jàppale di la saaga, rincer lève, mel ni ku la mësta xam. Looloo nekk jikkoy sénégalais. Boo leen xamee rek doo sonn, doo sonn. Tey jii ku ñu daggal tubay ngemb laa ngi lay xaar de. Non, man moom kaay ma wax la nag pour ci côté ñu waxtaan ni rek pour 72 heures yi dama ci doon waxtaan noonu di neexalaale waxtaan. Mais man ma wax leen dara tey, man li ma saf man bariwul de, lii TikTok kese la de. Man su ma fayee sama écran bii, man damay concentré wu ci leneen, parce que tey ki lay jël baat ci virtuellement, kooku jàkkaarloo ak yow dóor la. Kaay ma wax leen man kañ laa nekkoon Facebook. Man maa ngi nekkoon ci les abeilles de Fleur de Lille. Man dama yàgg ci réseaux sociaux, dama xam gémmu réseaux sociaux. Xale yu bari tey la ñuy doog a ñëw. Man xam naa réseaux sociaux ni muy fonctionner bu baax a baax a baax a baax a baax. Dafa am ñoo xam ne dañoo war a nekk ci réseaux sociaux, am ñoo xam ne waruñoo nekk ci réseaux sociaux. Man mën naa nekk ci réseaux sociaux bi 100 ans, bal du tàq, fetal du jóg, xanaa ma pare tëj sama compte ne leen bye bye. Réseaux sociaux bu fekkee yow mënoo muñ, ñàkkoo jom, soo rëyee doo mën a nekk ci réseaux sociaux. Bu dee da ngaa gaaw a déstabiliser wu, mënoo nekk ci réseaux sociaux. Bu fekkee da nga gaaw a mer, tëjal sa compte nga dem sa yoon. Bu dee da nga gaaw a gis sa bopp, tëjal sa compte nga def sa yoon. Bu dee luñ la wax nga xuloo mu metti la, tëjal sa compte nga dem sa yoon. Réseaux sociaux il faut nga ñàkk jom. Boo ñàkkul jom doo mën a nekk ci réseaux sociaux. Te sénégalais yi da cee am ñu ci bëri, maanaam dañoo am fierté. Boo amee fierté bu ëpp doo mën a nekk ci réseaux sociaux. Xam nga man tey maa ngi nii ki yoon naa ak samay xale, mais kaf naa ree ba récupéré waat samay xale. Àdduna noonu la, da ngay oyof ak l'intelligent, parce que mënoo tey lu ñëw rek nga jëlee ko doole, lu ñëw nga xuloo, parce que boo oyofee rek da ngay am lépp. Ci kaf ak ree mën nga cee gañe lu bari. Mën ngaa perte tey, mais ci kaf ak ree ak sa oyof te tax nga xoolal nga gañewaat plus. Nit du rëy, àdduna amul benn solo, parce que ñun ñëpp xamantewuñu dans la vraie vie. Ñun ñëpp dañoo wéet rek di wéttaliku. Ñun ci réseau bi lañ toog. Man duma gedd, duma buude, dinaa tàngal nii nag, wax tàngal tàngal ni may tàngalee noonu lay wàcce.
Parce que tey man mii koo xamante ne virtuellement la, kooku man su ma xuloo weeg moom, yow koo xam ne xamoo ko, xamu la. Tey ji ka tàllaay fam naan la ñëpp sa dëggal sa nangam sàngam te xamoo ko, mosoo koo gis. Mais kooku soo ko meree wala mboog lam lay wax nga di ko jël nga di ko def ci sa xol, kon yow wéroo. Man la plupart man ñi may saaga ci réseau bi xaw ma leen di, mosuma leen a gis, xaw ma leen dans la vraie vie, nekkuñu samay xarit, mosuma ànd ak ñoom. Peut-être wax naa loo xam ne arrangé wu leen wala neexu leen, ñu taf saaga. Mais loolu doo ko jël nga di ko def sa xol wala kay mu di la metti. Yow kay man xam nga kañ laa doon am lu ma metti dëgg-dëgg, ma gis sama ami d'enfance ci TikTok bi fii mu tëggal ma live, wala koo xam ne man ak moom yàgg nañu dund, gisante nañ dans la vraie vie, mu xam sama vie, ma xam vie wam. Loolu moom bu amee ci TikTok rek mooy rox su bye bye abana piw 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 piw. Mais tant que ku ma xam dans la vraie vie rëkkalaguma live fii nii ci TikTok bi fii, wala koo xamante ne sama xarit la woon, ñuy demalante dikkalante, ñu xamante dans la vraie vie nii di gisalante, kooku bu la rëkkalee live lu mu wax dinañ ne dëgg la, parce que xamante ngeen dans la vraie vie. Mais à part loolu nag, ñi rëkk live ñi te xamante wu leen virtuellement, loolu moom du dara. Conseil bi boobu moom pour ñëpp la, ñëpp laa koy jox, parce que tey da cee am ñoo xam ne dañuy bëgg visibilité. Xam nga tey commentaire yi nga xam ne dañ doon ñëw di ma saaga, man gis naa ci ñoo xam ne boo duggee seen page dañuy jaay ay yére, mu leer la ne kii tey dafa bëgg nga jël commentaire am taf ko, nit ñi dugg ci page am gis ay yéreem, nga wutal ko ay client, wutal ko ay followers, te yow doo ko yëg. Mais man je ne suis pas bête. Bi ñu xamee ne damay taf commentaire ba tey, saaga yi mu ci gis yëpp ay business awaloo njaay, ay xawma lan fusionna business, ay xawma lan ak mu leer ma ne ñii tey client lañ bëgg ci man. Man je ne suis pas bête de. Bu ma gisee Awa Njaay xaw ma la naan waa meer bu lax bi yow de dangaa ñeme gàcce, ma ne ko billaay taxul ma taf la, jërëjëf. Dofuma balaa maa lonk benn commentaire du may dugg ba xam ne gisuma yére booy jaay, gisuma dàll, gisuma fashion, gisuma dara. Kenn laa fi taf moo nekk pël bu rafet couture, te pël bu rafet ñaw yi mi ñaw ñaaw na mbaq na, benn robe val laa fa gis. Ma xam ne pël bu rafet nii bu ma tafee commentaire am du am ay clients yu bari, moo tax ma taf commentaire pël bu rafet. Waaye depuis ma taf pël bu rafet, ma gisaat ay awaloo business, ay fashion lingerie, ay xawma lan couture, ay Mama Seck Njaay couture, ay Jóob ñëw. Ma ni leen yéen duma leen taf, ma ne leen yéen duma leen taf, ndax xam naa ne xale yi loolu dañ ko doon def pour bëgg ma taf seen page yi, maanaam ma booster yéen. Xanaa xamoo leen problème bi laay affaire bi li ci pëtax lu lépp dafa bari, loolu kenn mënu koo expliquer, loolu kenn mënu koo expliquer. Am na ci koo xamante ne ay yére lay jaay, naan ma nga perte mel bu rax bi ñeme gàcca, ma ne ko billaay taxul ma taf la, ma chérie, merci. Looluy réseaux sociaux mu ngi noonu. Kon nag xajaanaa da ngay ñëw nga siif balaa maa tëj. Xajaa ñëwal siif nga wax ci foire bi, wala xajaanaa nekku fi. Xajaanaa sa micro bi dafa tëju, kenn déggu la.
Sama waaj dama doon topp kaada waaj, sama waaj laa nekk de, xam naa maa ngi wàcc.
Waa kaafa kontaan naa, kafati sama xarit bi kontaan na. Ah waa yàlla baax na. Ah man de bu ma naree duggati ci ay détails, yàlla na ma yàlla sopp kañ rek ñu may dàq jeg ay sama yaay ji daal lii la woote ci sensibilisation. Waxtaan kafree. Sama yaay ji ajaratu Ndeela Faal, bu may wax ci yii moom day ñëw, mais bu may dugg ci ay bases ay yëfu jàmbur ak kaa moom gis nga kenn du ko gis. Waaw kon nag lii neex na di sensibiliser ni ñu lay may ay gaynde. Kon naa dee kon ci sensibiliser bi. Aïssatou Diallo dafa juum, Aïssatou Diallo dafa juum léegi. Ah man dama jaxasoo.
Non mais dëgg la nag.
Dëgg la.
Non dëgg la.
Dëgg la.
Yaa ngi daaj.
Billaay ak bu Amina Poté akoo ngi noonu. Ah noonu léegi nag xaaral ma jéem a def sama kii pibi. Ana mami Babacar. Waaw man di waaw kii ngeen di gis nii tubaarikàlla moom mooy mami Babacar.
Mooy jaay diw yu baax yi ci digg réew mi, diwu teint noir yi. Comme ni ma leen koy waxee rek, Mami Babacar, c'est le meilleur de tous les temps. Képp ku fiy jaay diw, moom jaayul xeesal, ay produits bio lay jaay, teint marron, teint noir. Moom jaayul xeesal. Comme ni ma leen koy waxee rek, bu dee da ngaa meer màgget saw wala nga wogg, ana Seynabou? Seynabou, doo ma dugalal numéro bi fii. Bu dee da ngaa meer màgget saw wala nga wogg wala nga cere wala nga am ay mbooti Baay Faal, ñëwal nga seet si Mami Babacar, ñëwal nga seet si Mami Babacar. Kan moo am kii bi? Ñëwal nga seet si Mami Babacar, mu jox la ci diw yu baax yi, ci diw yu meilleur yi. Mami Babacar, xam ngeen ko, xam ngeen ne mooy xale bi koy rukk ba mu nooy. Boo ceree wala nga mer màgget saw wala nga dàll, demal nga seete Mami Babacar. Sa cere da koy xoos nii normal, jox la teint bu rafet, nga belli, nekk ci sa jàmm, nekk ci sa salaam. Mu ngi noonu. Xajaanaa, ñëwal ci sa foire bi. Wala xajaanaa nekku fi?
Fi sax de rox kiwal yeggalil.
Non,
Babacar, dama la doon dugalal numéro bi laa doon dugal.
Waaw, dugalal ma numéro bi, ma siifaat ci ni. Waaw, mu ngi noonu. Kon nag xale yi, woo leen Mami Babacar. Yéen a gis sama teint bi ni mu rafetee temps yi, te pourtant laalaguma sax diw bi, saab bi laay def nii ak gommage.
Seynabou dugal na ko.
Waaw, Seynabou dugal na ko. Numéro Mami Babacar a ngi noonu, 77 140 61 61. Da ngeen di woo Mami Babacar, mu livrer leen diw bi fu ngeen nekk ci partout dans le monde. Mais nag jaayul xeesal, pour ngeen teel koo xam. Mami Babacar ay produit kii lay jaay, bio. Gis nga xale yi yor teint noir yeeg teint marron, maanaam sa teint moom lay maintenir. Prix bi da nga koy woo chéri, da ngeen koy woo, bu ngeen koy woo mu jox leen ci gamme bi. Man saab bi rek laay laal ni, saab bi kese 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 ak gommage bi, laalaguma sax diw bi, mu jox ma teint bi. Kon xajaanaa tam day def foire bi nga xamante ni tubaarikàlla, foire novembre bu xajaanaa bi siif ci. Wala xajaanaa dafa tëj micro. Xajaa, doo siif balaa maa fay.
Waa, xaama siif balaa ngay fay. Kon foire novembre la, incha Allah, si kàttan Yàlla ah.
Baal ma xajaana, ubbil sa micro, dama la doon grandir, dama la doon agrandir, ubbil sa micro.
D'accord, ça marche, merci beaucoup. Foire des femmes leaders la ñu wax, événement boo xamante ne femmes entrepreneurs yépp koy préparé, créatrices yi ak dirigeantes yi, ñépp ñu ngi ci foire des femmes leaders. Nee naa leen autonomisation des femmes la ñu wax. Autonomisation bu ñu ko déggee, maanaam valoriser femme bi, comprendre nga, à 150 000 francs mooy stand yi. Nee naa la da nga am atelier, da ngay def sa marketing, gestion digitale, lépp loo xamante ne da nga koy def, ma chérie, am nga place ci foire bi. Stand yi 150 000 la. Te li ci gën a neex mooy décembre bi dafa am soirée de gala boo xamante ne dañuy primer 50 femmes leaders, 50 femmes leaders yoo xamante ne ku nekk da nga ciy gis sa bopp. Te Rox nee na leen à tout moment mën na teew, moom moo ko wax.
Ah waaw, luy loolu. Kii nee na fan la ci Dakar? Fee la ne Gondolier.
Gondolier la, Gondolier. Gondolier la, incha Allah, Gondolier la. Stand yi 150 000 la. Képp koo xamante ne macha Allah bëgg nga fësal sa produit.
Léegi waaw, léegi joxe numéro bi.
wala femme Wala artisan. 77 648 48 56 la. 77 648 48 56. Nga jël sa stand, les stands c'est à 150 000. Date bi 6 7 8 9 novembre. 6 7 8 9 novembre, macha Allah. Avantage yu bëri ñu ngi si, entrepreneur yu bëri ñu ngi si, te on est en partenariat avec beaucoup de banques de la place yoo xamante ne macha Allah mën nañ leen accompagner sans intérêt et tout.
Dégg nga lii.
Ma jaay couche ah. Ka jënaa may ma stand ma jaay couche, amul problème. Yow da ngay ruube, du benn problème.
Ah, da ngay jaay, ah couche, waa baax na. Fi mu toll nii maman couche, keroog maa ngi ko dégg mu naan ça fait longtemps dew ma restaurant, benn vidéo mu naan je suis au restaurant. Maman couche a ngi lekk xaalisu foire bi, maman naa couche mi ngi lekk xaalisam. Keroog gis naa ko ci spa yi muy defar yaramam, di lekk di naan. Ma ne ko baax na ci de, dallu tuuti ajaratu Roqaya Baar. Kon nag xajaanaa mu ngi noonu, woo leen ko. Kii ne ma kii lu mu wax rox sama numéro, sa numéro pour lan? Yow mii lan laay doyee sa numéro? Léegi mu ngi noonu. Kon gars yi, man maa ngi leen di bàyyi parce que damay gontu. Léegi incha Allah suba dinañ def live cagnotte bi, maire bi dina ñëw fii wan leen xale yi cagnotte bi. Numéro bi sax man fàtte naa sax man numéro cagnotte bi mooy xale yi cancer balaa octobre rose bee jeex, comme cagnotte bi ñu waxante woon nga xamante ne macha Allah jot nañ faa am dara la njëkkoon a am, joxoon naa ko maire bi. Maire bi ba tey dafa sonn ndeysaan, mu ngi dem ay hôpital di jënd ay ordonnance ak yépp.
Suba nag dina fi ñëw, suba ci suba gi dinaa taal ay midi yooyu mu ñëw fi. Bu ko defee ngeen gis xale yi, ngeen mën leen a jàppale. Ki nee na 72 heures yi kañ lay amaa? Damaa sonn, heure bu leen neexee. Man moom 72 heures ma, ndax man du ma jóg ci wax ay bal. Suba sax mën ngeen maa 72 heures aatal, loolu moom def leen ko seen bopp. Parew ma pour bàyyi, man dawuma loolu. Xanaa bii moo nekk sama quatrième 72 heures. Yéen a may fàttaliku ba ngeen ma 72 heures ca Fatou Ndiaye ba.